Bonjour chers internautes de Wassare Célébrité, bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël defal nañ ko sur le plat, ngeen tànni si bu leen neex. Madame Bonheur mooy kan? Adji Ouza, la fille de Ouza. Oui, Adji Ouza moom la ñuy takk nag. Xale bi am na jëkkër gannaaw bu muy wéy monsieur Bonheur, monsieur Bonheur, ndekete fu mu toll nii nag jàpp na monsieur Bonheur am peng te dootu ko bàyyi. Gannaaw bu mu njëkkee am mariage boo xam ne dafa soldé woon ci benn divorce, Sénégal yi bëri daan wax am na wala amul, dafa mel ni nag confirmation bi am na, parce que fu mu toll nii amaan na beneen jëkkër te nekkul kenn lu dul benn homme d'affaires bu nga xam ne joxewuñ turam nag, mais mën nañ jàpp ni Mbàkke Mbàkke la. Adji Ouza gannaaw ba nekk ci week-end boo xam ne jóge nañ ci fête du travail, coïncidence boo nga xam ne peut-être amee yeneen coow Wally Seck, Ameth Thiou, ndekete boobu Adji Ouza jaar nañ suuf tunnel yi fàtt fépp ba kenn yëgul. Dimanche bii la Adji Ouza am wala gis monsieur Bonheur am. Xam ngeen ñu ko toppoon bëri na trop trop trop, ñooñu laa yërëm fu mu toll nii. Mbàkk mbàkk bi daal dal na si, am na sens. Félicitations à toi l'artiste, félicitations à toi Adji Ouza, yal na si barke loolu ba ngay am si njaboot ju barkeel. Sénégal yëpp di la ñaanal jàmm si biir sëy bile. Waaw, nga am si njaboot ju barkeel. Félicitations. Fu mu toll nii takku dënn yi xam naa dina nar a bëri, parce que Adji Ouza gisoon nañ prétendant yi nga xam ne ñëpp ñoo ngi nekkoon ci ginnaawam. Waaw, en tout cas dommage pour vous. Adji Ouza gis na monsieur Bonheur am, moom mu nekk madame Bonheur. Félicitations toi Adji Ouza. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, li la indi loon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Simplicité avec Adji Ouza, pas de xaalis bëri, pas de anytime, def ko si suuf, sëy bu barkeel. Ciao.